Bi nga xam ne wala thème bi nga xam ne mooy as-sabru, muñ. Waaye dafa mel na dafa dikk ëndaale ab coona, mel na baat bi gàntal na, mu sàkku ne ku ñu def ko question ak réponse. Waaye tamit ci kaw loolu it maa ngi sàkku it moom it mu jéem a tamxiit dara rek, mu jéem a indi benn tamxiit, ndax it dana ci baax comme que dañoo toogoon di ko xaar. Lu mu tuut tuuti rek baax na, xeebuñu ci dara. Su ko defee jege micro bi rek, jéem a wax ndànk, te kenn ku nekk nga waajal ñëpp nag, bañ kenn bañ a am complexe. Xam ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ jamono ji li ma sa am mooy fépp foo xam ne dañ fay def diine ñu fay laaja ko tontu. Te nag amagu leen fi lu tane suñu jotaay bi ak suñu mbooloo bi. Kon dee leen laaj seen mbiri diine, incha allah yàlla nañu Yàlla dimbali. Kon bismillah Cheikh Bachir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk ñu leen nuyu di leen siyaar, di leen baalu ak di leen baal àq, ñaan Boroom subhaanahu wa taala mboole ñu jéggal. Tey ñu bëggoon waxtaane rek ci mbirum muñ, waaye dañoo xawoon amoon ngànt ndaxte dama xaw a set, maa ngi jéggalu. Waaye li ñu bëggoon waxtaane rek mooy ci muñ. Muñ daa bokk ci jikko yi nga xam ne Boroom subhaanahu wa taala daa soññ ay jaamam ngir ñu làmboo ko. Muñ daa bokk ci jikko yi nga xam ne wala ci melokaan yi nga xam ne jullit bi daf ko wara melowoo. Daa bokk ci melokaan yi nga xam ne boroom bi ba muy digal yonenteem ci muy làmboo ay jikko yu baax ak ay mbir yu baax da ko ci boole. Bim ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, na nga muñ niki nga xamee ni ulul azmi, te mooy juróomi yonent yi gën a màgg ci yonent yi, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muhammad ak Ibrahim ak Nuux ak Isa ak Musa alayhim salaam. Suñ boroom bi ni ñooñu da nga xam ne noonu lañ muñee woon, da nga xam ni noonu lañu muñee woon, na nga muñee noonu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab muñkat la woon, ab muñkat la woon. Doon na xare ba ay nit gaañ ko sax, waaye daleen daan ñaanal. Daan nañ ko def loo xam ne da koy metti, waaye li muy wax mooy Yàlla Yàlla defoon nañ ko lu raw lii ñu may teg, te moom daa muñoon. Kon muñ dafa wara bokk ci li nga xam ni jullit bi da ko wara làmboo. Te Boroom bi subhaanahu wa taala nee na dina balaa nit ñi, balaa mooy teste, mooy maanaam teg ay nattu. Dina balaa nit ñi, moo xam ci xiif la, moo xam ci ragal, mooy maanaam di xiif wala ñuy ragal, maanaam suñu boroom di leen teg ay nattu yoo xam ni dañuy tiit, nit ñi dañuy tiit di ragal, wala boog suñu boroom di wàññi seeni alal, wala muy wàññi seeni bakkan, wala muy wàññi seeni ñam. Waaye nag loolu lépp suñu boroom da cey teg ni wa bashiri sabirin, waaye nag na nga bëggal ñi nga xam ni ñooy muñkat yi, ñi nga xam ne saa bu leen boroom bi tegee aw nattu, saa bu leen boroom bi tegee aw nattu, moo xam ci seen bopp la, Niki dana teg natt boo xam ne ci seen jëmmi bopp la, niki ñoom ñuy feebar wala nekku ci seen jëmmi bopp sax, waaye ci luñ bëgg la, niki ñu am doom buñ bëgg suñ boroom faat ko, suñ boroom jël ruwam. Loolu lépp dafa bokk ci natt yi nga xam ni boroom bi da koy teg ab jaamam. Ñooñ boroom bi nag mi ngi naan na nga bégal ñi nga xam ni Yàlla bu leen tegee ay nattu dañuy muñ, ñoom dañuy muñ. Boroom tamit nee na yaa ayyuha alladina amanu ista'iinu bis sabri wassalaa, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen di dimbalikoo muñ ak julli, ndaxte inna Allaha ma'a sabirin, Yàlla day ànd ak ñi nga xam ni ñooy muñ. Suñ boroom mi ngi digal jullit ñi ci ñuy dimbalikoo, maanaam mbir yi buñ demee ba metti ba nit ki tàmbalee saalit ba nga xam ne amatul dara loo xam ne yaakaar ne lii mën na ko dimbali, na dimbalikoo muñ, maanaam nay muñ te xam ni ëllëg ci biir xëy na suñ boroom defal ko xeewal. Te kat boroom bi moom du teg ab naqar jaamam ba noppi lawal ko ba faw, waaye tamit du teg bànneex jaamam ba noppi lawal ko ba faw, ndaxte saabu suñ boroom saabu tegee dafa bokk ci ay mbiram, maanaam ni nga xam ne noonu la bindee àdduna, saabu ab nattu ñëwee ginnaaw ba mbégte moo ci topp. Inna ma'al usri yusra, maanaam saabu lu bànneex ñëwee rek ginnaaw ba naqar topp ci, saabu naqar ñëwee ginnaaw bànneex moo cay topp. Moo tax bànneex du law ba faw, naqar tamit du law ba faw. Kon nag boo nekkee ci naqar wala ci loo xam ni lu safaanoog bànneex la, da ngay muñ te xam ni bis dina ñëw suñ boroom defal la xéewal. Te am na ci ay xadis yu bari yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day soññee nit ñi ci ñuy muñ. Am na ci ab xadis bu mu wax, xadis bu gudd la, waaye bokk na ci li mu wax mooy ni wa sabru diyaa, muñ leer la, muñ ab leer la. Maanaam kuy muñ, muñ googu, muñ gu muy muñ suñ boroom dok ci dafa leer bu yomal xiyaame. Xam naa loolu lañ amoon lu ñuy kii rek. Léegi ko am loo bëgg a laaj incha allah xam naa nga laaj ko.
Ko am laaj? Sëñ Mouhamadul Bachir, ndax bànneex dees na ko muñ? Ndax bànneex dees na si muñ?
Ndax Ndax bànneex des na ci muñ?
Aw muñ yëpp dañ naan naqar. Waaw, maanaam safaanu, xam nga safaanu bànneex mooy naq, mooy safaanu naqar mooy bànneex. Est-ce que Bu fekkee dees na si muñ, nan lañ ci muñee?
Muñ ko daal. Ah, allahu alam, waaye daa mel ni bànneex moom daanaka nit ñi dañ koy bànneexoo waaye duñ ko muñ. Maanaam muñ bànneex moom jàpp ma ni bànneex niñ koy muñ daal, naqar daal li ñuy muñ, ndaxte daa mel ni muñ mooy nga nangu nattu bi la Yàlla teg ba noppi am yaakaar ni bis dina ñëw naqar boobu dañ daal. Waaye bànneex moom ku ko am doo sax xalaat bis loolu dañ, ndaxte lu nit ñi bëgg la.
Am naa benn question, oustaz. Sëñ Bachir, soo xoolee culture Sénégal bi, da ngay gis ay Da nga gis ay yoo xamante ni par exemple góor bu roy benn jigéen ba pare mbokk yi naan ko muñal muñal, loolu nga jàpp ne si muñ la bokk wala mën nañ ko régler fii si dunya avant ñu dem àllaaxira?
Allo. Waaw, loolu moom du muñ, parce que nit ki doo ñëw tooñ ko ba noppi def loo xam ni sax lislaam ci boppam moo ko tere, nga xam ne buñ la àtte woon ci lislaam daan bañ lay teg mën naa àgg sax ba ci rey, ba noppi nga koy nëbb naan muñ. Loolu du muñ. Muñ li ngay muñ maanaam ak tooñaange duñ ko muñ, tooñaange dañ lay àtte, tooñaange kenn ko muñ. Niki su ma la fekkoon nga toog ma mbéj la, nga xam ne yow mën nga jug fayu, doo toore nga naan damay muñ. Imaam mën nga toog nga ni baal naa ko, waaye doo ni damay toog muñ ko. Muñ li ñuy muñ mooy nattu Yàlla yi, li nga xam ne moo jógee ci Yàlla, nattu Yàlla yi, loolu la ñuy muñ. Ndaxte Yàlla mooy buur, mooy kilifa soo xam ne kenn sañ te jug naan da ngay régler moom ay compte. Moo tax Yàlla boo la tegee ay nattu da naan ah Yàlla sama buur la, man ab jaam la, kon su ma tegee ay nattu damay muñ, moom am na ci droit. Waaye nag kenn mooy sa moroomu mbindeef sañ te jóge fële def la li la def ba noppi naan yow nga naan da ngay muñ. Maanaam boo ci mënul dara, mënoo ci dara dara dara, nga ni ok bàyyi naa la ak Yàlla, damay muñ ba keroog yow mal xiyaam, ba keroog yow mal xiyaam àtte ñu. Waaw, loolu tamit xeetu muñ la. Waaye daal naan yenn tooñaange daal comme ni nga ko waxee, kenn ñëw violé ku jigéen, ñu naan ku jigéen kooku da ngaa war a muñ, déedéet, jigéen kooku warut muñ, loolu du muñ, loolu tooñaange la. Te ñi koy muñ loo tamit ci tooñaange gi lañ bokk.
Soxna yi ko am laaj mu kii mu ne ndax lim am na daytal. Mu ne ndax lim ndax muñ am na daytal, maam am na fu mën a yam, limite.
Dégguma.
Like when can you see that isn't a situation you can't support anymore?
Maanaam ndax muñ dina egg ba foo xam ne naan ah waratuma muñ.
Dafa bind ci ne leen ndax mais tamit waaw, like exemple bi mu joxe mu ne when can you see that it isn't a situation you can't support anymore?
Maanaam bu de kon ni ma ko waxee rek, maanaam muñ moom bu ñuy muñal dañuy muñ te Yàlla tax, maanaam nattu yi Yàlla teg moom lañuy muñ. Yàlla nag moom ci boppam moo gën a xam, bu xamee ne yow daal boo demee ba egg fii moom dootoo ko mënati, boo eggee ba foofu suñu borom dina teggil nattu bi, dina teggil nattu. Waaye dem lool daanaka saalit la, maanaam dem ba egg muñ ba egg fenn nga ni mënatuma muñ bàyyi. Loolu tamit xëy na loolu tamit jëmmi loolu tamit nattu la, ndaxte Yàlla leen nattu di xool lu koy gën a metti di xool ndax yow da ngay saalit wala doo saalit, wala muñ dëgg-dëgg muñ kat nga, wala dëgg-dëgg muñ kat nga. Loolu buñ xoolaatee histoire Ayub dinañ ko ci xam bu baax, ndaxte moom lu mu daan gën di dem rek, maanaam ab nattoom di gën di yokk, lu muy gën di dem nattoom di gën di yokk, lu muy di gën di dem nattoom di gën di yokk. Waaye saa bu natt bi gën a yokk rek du ni ah natt bi gën naa yokk xaaral ma bàyyee muñ te dem defi leneen, déedéet, day gën a muñ. Saa bu gën natt bi gën a yokk mu gën a muñ. Kon jàpp ma ni maanaam war boo dee muñ, bu dee da ngay muñ te Yàlla tax, kon waroo dem, waroo saalit, maanaam waroo dem ba àgg fenn nga ni xaw bàyyee muñ, dangay continuer di muñ rek ba keroog Yàlla dina teggil nattu.
Léegi exemple comme jigéen ñi lu baree bari léegi, comme koo xam ne jëkkëram da koo takkal wujj, maanaam sax naam dafa am beneen jabar, maanaam léeg-léeg ci comme ni ko yaat ma waxee, culture sénégalais dañ naa la muñal, da nga koy muñ. Est-ce que loolu muñ la, luñ war a muñ loo nit la?
Waaw, ndaxte loolu du tooñaange. Bu fekkee dafa metti ci moom, dafay muñ, ndaxte du tooñaange, ndaxte Yàlla ko daganal ba noppi, du amul lenn lu tooñu ko ci benn anam. Kon bu fekkee lu nara metti ci moom, da koy muñ.
Kon sëñ Bachir, maa ngi tuub oustaz, mais su fekkee ki borom kër gi dafa takk soxna mais jaarale wu ko si yoon, soxna si am na droit mu demander divorce wala?
Ah, luy jaarale ko ci yoon yaat ma luy loolu?
Luy jaarale ko ci yoon.
Maanaam muy koo xamante ni moom mënul woon a sax gérer benn soxnaam ba pare bëgg see boole beneen. Comme comprendre nga culture bi laay wax ba tey, Sénégal niñ koy defee rek, ñu bari mënuñoo sax yor benn soxna comme ni leen ko Yàlla sante, mais après dañ siy bëgg a yokk.
Bachir, antal muntazir.
Non, li muy wax daal day dagg.
Ci daa mel day dagg.
Dégg moo lim doon wax day dagg.
Ah, day dagg kay.
Waaw, li muy wax day dagg.
Yaat ma, come back.
Maa ngi tuub, yaa ngi may dégg bu baax instant bi?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Li ma bëggoon a wax mooy am na ñoo xamante ni dañuy takk benn soxna, léegi ñoom duñ ko mën a gérer soxna boobu noonu comme ni leen ko Yàlla sant, ñoom mënuñu ko déjà, lu bari sax dañ leen koy defal, ba pare ñu bëgg a takk beneen. Su boobaa soxna si am na droit mu demander divorce wala day toog mu muñ ko?
Loolu ça dépend ci soxna si, parce que moom bu ko neexee moom mu toog muñ, te muñ boobu mu def ko te Yàlla tax. Bu ko neexee tamit mu def xuloo, maanaam mu divorcé, waaye comme du pas comme divorcé yi ñuy wax fii, maanaam divorcé bu mooy maanaam nga am ndaxte am na foofu li tax mooy danga am àq boo xam ne moom mun na koo matalal. Kon bu la neexee yow nga divorcé ku jigéen ki, bu fekkee ci anam googu am góor ki am na loo xam ne àqu ku jigéen ki la te mënu koo matal, maanaam toppatoo beeg yu mel noonu daal, àqu ku jigéen ki la te ku góor ki mënu koo matal.
Ndax mën na ma taaliq? Ndax mën na ma taaliq?
Dégg nga li nga wax, Oustaz.
Ma ne ndax mën na ma taaliq laa wax.
Dégg nga Oustaz, yaa ko gën a yelloo.
Ah.
Waxtaan bi sax yaa ko gën a tudd.
Mu ne?
Man waxtaan bi de yaa ko gën a yelloo laa, waxtaan bi de yaa ko gën a yelloo.
Allo.
Allo, waaw Oustaz, maa lay dégg.
Allo, yéen a ngi may dégg?
Allo, waaw, ñu lay dégg.
Yéen a ah.
Oustaz, ñu ngi lay dégg, waxal rek, ñu ngi lay dégg.
Bachir, nga nekk daa mel da ngaa sori sa wifi bi, day kii de, daanaka bu fekkee da ngaa sori sa wifi bi wala.
Jege si naa ko. Jege si naa ko, bismillah. Bismillah Oustaz.
Allo?
Allo, waaw Oustaz.
Yéen a ngi may déggam, leer na?
Maa lay dégg, waaw.
Waaw.
Yes, Oustaz, leer na.
Ok, dama xamul kii bi fan la. Ok, li ma doon wax rek mooy comme yaat ma question bi mu laaj, damay bañ laaj bi manqué wala tontu bi manqué, te soxna yi dañuy jël ci yéen bu baax. Xam nga benn nañ xam ne rek kër moom góor a koy atte, waaye jigéen du ko atte. Te day am kaa yoo xam ne doo mën a wax ne nii la, lu dul ne dafa am ba ñaar ñi ko séq toog ba nga jàngat ko door saa mën a tontu, waaye du question boo xam ne danga koy mën a tontu bi sifa amma mu nekk loo xam ne day nekk. Ndax bu dee yaat ma comme ni mu waxee, koo xam ne rek maanaam mënu ko dem takki ñaareel, bu boobaa day aajewoo xam lan mooy man ci lislaam ak lan mooy manadi ci lislaam. Te li nga xam ne mooy man ak manadi, loolu lislaam jànge na ko, jàngale na ko. Mooy képp koo xam ne mën naa joxe dépasse, mën a am fu mu dëkkal ndaw si, mën a joxe can, am wér gu yaram, mën koo jox ay guddeem, kooku loolu man la ci lislaam. Bu dee ñoom yaat ma nag, man gi dañ koy ëppale ci leneen, ñoom léeg-léeg dañ koy ëppale ci leneen. Waaye bu dee man ci lislaam, yaat ma, yaa ngi may dégg yaat ma?
Waaw oustaz, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, man ci lislaam ñu ngi ko tënk ci ñeent yooyu li ñuy wax nakki sasu. Bachir, na nga jàpp baat boobu, nakki sasu mooy an nafaqatu wal kiswatu was sadaqatu was suknaa, mooy nakki sasu. Dégg nga, maa ngi ko mas a dégg, Allah yaxfaduhu, ci Oustaz Alioune Sall, noonu laa ko déggee woon. Nakki sasu, an nafaqatu wal kiswatu was sadaqatu was suknaa, ñeent yooyu bépp góor bu ko mënal jigéen ci lislaam, te boo demee ci téere fiqh yi loolu lañ jàngale, mooy yow mën ngaa yor soxna soo ko bëggee. Loolu mooy essentiel yi ci des nag ay ndollente la, ay ndollente la. Kon loolu bu dajee, nit ki góor ki bu takkee soxna, maanaam soxnaam amul droit fitnaal ko ci yoonu lislaam, amul droit maanaam jox ko ci benn xedek wala lenn, bu fekkee ne ku baax la nag, ndax soxna yi dañoo bokkul. Waaye bu fekkee ne ci lislaam la ñu nattee, foofu gisuñ fa jëkkër ji maanaam ndax ñàkk takkee ci yoon, maanaam ñàkk yor soxna ci yoon. Bu takkee rek, takk bu amee rek takk na, maanaam takk gi bu wéree te yooyu dajee mooy takk na ci yoon. Kon léegi nag bu dee leneen, gisuma lenn lu ca nekk loo xam ne pour man bu boobaa soxna sax bu fekkee ne daf ne day tas, kenn du ko beleem, ndax am nga droit sëy, l'islam jox na la plein droit nga sëy ba mu yàgg nga ne sëyatuma, nga bëgg a bàyyi nga def ixlaa bu la neexee. Waaye nag ku gën la ñuy wax, ki gën moom loolu da koy boole ci yi nga xam ne day nekk privilège boo xam ne Yàlla moo ko jox góor, bokk ci li nga xam ne maanaam day, parce que anwaa sabri bi sëñ Bachiru di jàngale nii dafa bokk ñetteelu position bi mooy muñ ci dogalub Yàlla. Léegi nag soxna si nga xam ne léegi jëkkëram daf koo takk, dafa takk keneen ci kawam, loolu lu Yàlla dogal la ba noppi lu dagan la, kooku bu fekkee ne ku baax la daf koy nangu automatiquement, waaye wërta laaj divorce. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ayyama imra'atin sa'alat at-talaaqa bi ghayri sababin fala tashummu raihata al-jannati aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bépp jigéen boo xam ne laaj na divorce te amul benn sabab bu muy laajee divorce, kooku du xeñtu xetuk àjjana. Bu boobaa nag ñu ne lee kon lan mooy sabab bi nga xam ne jigéen ji war na caa mën a sukkandiku ba ne lii kat cause la, raison la boo xam ne war naa mën a ñaan baatam. Ba sa gën a fës mooy ku góor ki nekk koo xam ne ab moykatu Yàlla la. Boobu mooy bi boroom xam-xam yi jiital, mu nekk koo xam ne ab moykatu Yàlla la, wala mu koy moyloo Yàlla, wala mu koy yàqal jaamu Yàllaam, wala mu koy tere jaamu Yàlla, wala mu koy tere benn ci li nga xam ne ndénkaane borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag boolewuñ ci maanaam jigéen ji jëkkëram mën na ko ci ñeenti anam yi takk soxna mu ne damay laaj divorce, loolu moom du raison. Bu dee suñu réew yi nag ñu nekk nag, xëy na yooyu dañ koy bàyyi xel, waaye lépp looy wax rek xëy na wax ko la nga xam ne misaal l'islam bu ne ngànt danaa la lii mooy ngànt, bu ne raison danaa la lii mooy raison, bu ne man-man qudra danaa la lii mooy qudra. Exemple bi mu naan yaa ma'shara shubaani man istataa minkum albaata falyatazawaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj.
Wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Yéen waxambaane yi, su ngeen manee takk soxna na ngeen takk soxna, ndax takk soxna kat moo man lii ak lii, su ngeen ko mënul na ngeen woor. Bañ ne lan mooy man, boroom xam-xam yi dañ ne lii mooy man. Man googu ba tey mën naa dellu ci nakki sasu, muy an nafaqatu, mën ngaa joxe dépasse, mën ngaa am fu mu dëkk, mën nga koo solal yére, maam kiswa mooy koddaay, solal ko yére, ndax jigéen ñi tamit dañ leen di góor ñi leen war a solal. Ba noppi mën nga koo jox ay. Boo amee keneen koo xam ne mënal nga ko loolee nga mënal ko njëkk ka te nga bëgg ko, sa plein droit la boo xam ne ndaw si mënula koo xañ, mën ngaa dem takk keneen boo ko bëggee. Xam naa jigéen ñi moom léegi ñu bari laaj, comme que wax naa ci mbiru soxna yi moom léegi ñu amee laaj na. Bismillah.
Oustaz, doo maa ngi tuubaat de, doo ma limaatal ñeent yooyu noonu, al nakisasu yooyu noonu, al nafixatu.
Mooy Nafaqatu mooy financement, financé.
Mooy pro.
Kiswatu mooy solal ko yére, apporté, solal ko yére. Beneen bi mooy can.
Beneen bi nag?
Daawri can.
Wax ko kàllaama bi si arab.
Can mooy mahr wala sadaqa, am na ñaari tur, mahr wala sadaqa. Sadaqa foofu sadaqa la, ndax sagi la, naki sasu, nafaqatu, kiswatu, sadaqatu. Waaw, mu des benn.
Nafixatu la wala nafixatu la wala nafaqatu?
Na Na
Aha.
ki lay kaaf. Kaaf mooy kiswa, al kiswatu.
Oh, ok. Oh, ok.
As sadaqatu, comme ni ñu bindee sadaqa, sadaqatun jaariyatun, as sadaqatu.
Alkiswatu moom mooy maanaam nga solal ko.
Waa, solal ko yére. Da ngaa takk soxna, faaw da nga ko make sure ne da nga ko mën a dundal, du ngeen ànd di yalwaani.
Almahru en al sabaqa ñoom ñooy comme ça.
Waa, bindal sadaqatu ndax mu ànd ak tënk bi, ndax mu ànd ak abbreviation bi. Bindal sadaqatu.
Ah, loolu moom mooy daawre bi.
Waaw, mooy daawra bi.
Jërëjëf oustaz, lii de am na solo lu bees la.
Des na benn de. Sukk naa.
Sukk na.
Sukk naa mooy dëkkoo, maanaam jox ay.
Ah, Loolu moom lu am solo la.
Ñeent la. Dëkkoo maanaam mën a jaxasoo ak moom, am kàttanu wér gi. Ñeent yooyu ku mu dajee ci moom, bu yoree benn, bu amee, bu ko neexee muuti benn, bu amee benn am keneen kum ko mënal te bëgg ko, am na droit defi ko. Bu amee keneen kum ko mënal te bëgg ko ba muy man ñeent, foofu la yem. Waaye loolu moom mooy yi nga xam ne mooy ak man moom ci lislaam.
Loolu de leer na moom, na ko loolu de leer na moom.
Léegi ma ne léegi d'accord nga it aussi.
Dese naa d'accord nag, parce que culture bi oustaz, soo demee yow li ngay wax nii, am na ñoo xamante ni amuñu ko ba pare dañuy continuer takk di dem rek. Déjà am na ñoo xamante ni daawre bi dañ leen koy defal.
Non, mais Non, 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 non.
Beneen seen soxna dañ leen koy yoral.
Loolu kay àtte na loolu, tontu nañ ko, mooy kooku waru ko. Kooku bu ko defee is a discrimination against the woman, parce que bu benn
Waaw, kon loolu
manqué rek baax na. Misaal, man am naa soxna, sama soxna amul fu mu dëkk, ma ne damay wut beneen jabar, loolu kay tooñ la.
Kon
Joxuma ko lekk, ma ne damay wut beneen jabar, te mën naa am bu ma wutee beneen jabar di ko jox mu lekk, ndax aawa yi dañoo Waaw, loolu kay déedéet, loolu moom tooñ la moom.
Waaw, sololoo ko bëgg a ut beneen. Waaw, loolu kon leer na nañu. Jërëjëf oustaz.
Bismillah, ko am laaj wala ko am nañu kii rek. Cheikh Bachir, yaa moom classe bi, ma doon barkeelu rek. Soxna yi xanaa laalu ma leen, soxna yi bañ ji yi màggat, lan nga wax? Ah, kii mu ne Bachiru.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Kii mu ne bu fekkee ne maanaam dafa am looy muñ, mais ngay muñ muy gën a tar di gën a tar, léegi nooy def?
Waaw, loolu laa wax léegi di maanaam Ayub ba mu dee muñ, lu mu gën a muñ mu gën a tar, waaye muy gën a muñ rek. Waaw, loolu laa wax, maanaam du tax nga saalit, du tax nga saalit, mais xëy na sax gën a tar gi Yàlla koy def ngir xool ndax yow di nga gën a muñ. Kon looy gën a muñ muy gën a tar, ngay gën a muñ rek, parce que bis dina ñëw moom mu dañ.
Nekkub Nekkub Sénégalais rek de jar na nangoo muñ moom. Donc nekkub Sénégalais rek jar na nangoo muñ.
Nga muñ de, Sénégalais rek boo ko nekkee rek da ngaa war a nekk ab muñkat, rawatina nag nga am loo bëgg représenté moom. Kii mu ne kii de li de xanaa xëy na da koo laajaat, waaye waxoon nga ko, mu ne nan ngay muñee loolu kay wax na ko bu noppi xanaa. Kii mu ne day jafe ci nit koo xam ne nitu ko ordinaire la, maanaam muy muñ rek continuer. Cheikh Mouhamadul Bachir.
Waaw, maa ngi déglu.
Mu ne daa jafe ci nitu nit rek muy muñ rek continuer dëkk ci.
Muñ moom Yàlla kii natt moom Yàllaa ko yor, te Yàlla moom mu xamee ni kii ay jaamam ñu ko gën a jege, ay jaamam ñi ko gën a jaamam ñu gën a fonk lay gën a nattu. Kon comme ni mu wax rek, maanaam nitu ordinaire, maanaam Yàlla tegul nit lu mu mënul. Yàlla moom bu lay teg nattu dina xam yow fa sa muñ toll, mu teg la natt foofu. Kon maanaam ku nekk daal Yàlla xam situation ku nekk daal, Yàlla moo xam situation ku nekk.
As-sabru inda sadmati al-ula. As-sabru inda sadmati al-ula, maanaam muñ danga koy teel tàmbali, doo dem ba ci càppaandaw la ba fin ba nga xam ne amoo benn pexe nga muñ. Mbir mi dana jonnet këpp sa kaw rek nga muñ, nga muñ, mu dolli ko ngay muñ, mu dolli ko ngay muñ, mu dolli ko ngay muñ, donte da ngay dem ba jeex tàkk ba nga xam ne moom maanaam everything da nga koo muñ ba mu jeexit. Muñ moom amul limite daal, amul limite, muñ amul limite. Muñ moom luy continuer la, li fekk bakkan baa ngi nga gis loo mën a muñ rek da nga koy muñ. Daa amul fu muy yem, lépp muñ la. Yàlla nag tey Yàlla muñ, te muñ it day lu am solo, day lu am doole ci lislaam, loo xam ne bu ko nit ñàkkee rek daanaka ak liimaanam nag day woyof, ndax dafa laalanteeg al imaanu bil qadaa wal qadr, dafa laalante gëm Yàlla dogal bu neex ak bu naqari. Comme que dañoo laalante nag te dogal bu naqari lañ lay muñ loo, comme ni ko Cheikh Mahamadou Bachir waxee. Kon ku mënta muñ doo mën a nangu dogal bu naqari. Misaal, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin. Nee na Yàlla nee na faww la wax, faww da koo confirmer, daf koo confirmer ci laam, confirmer waat, da koo confirmer ci laam, confirmer ko ci nuunu kii nu mu tuddati, nuunu tawkiit gi ñaari yoon, laamu tawkiit ak nuunu tawkiit, muy wala nabluwannakum bi shay'in. Nga xam ne mënoon naa wax ne nabluukum rek, waaye wala nablu wannakum mooy loo xam ne Yàlla moom da koy def force, da koy def ku nekk. Tey lu muy continuer di ko def la, muy loo xam ne amul fu muy yem ci li nga xam ne mooy xiif, maanaam xiif sans départ na ngay xiifee, léeg-léeg doo am loo lekk, wala bi shay min al xawf wal juu'i wa ak ragal, jekki-jekki tiit, maanaam nga xam ne tey jii da ngaa stress lool sax, am problème, wa naqsin min al amwaali, ak jekki-jekki amoon alal, waaye alal ji jekki-jekki dugg ci loo xam day jekki-jekki day mel na rek yaa yoroon ab butéelum ndox, butéel ba bënn di xolli ko ba jeex te xamoo fan la. Maanaam Yàlla nee na alal ji jekki-jekki rek dem, doo xam fu mu jëm. Loolu ab nattu lay doon, nga dugal ko ci ay yëf di investissement di xaar njariñ, mu ne mes dem, nga chargé say bagage yaakaar na ne yegg Sénégal, bato ba dig ak yu ni mel. Yàlla nañ si Yàlla musal. Wa naqsi minal amwaal wa thamaraati, wala nga bay ba noppi jàpp ne da nga am dara mu yàqu. Niki noonu it danaa leen nattoo ay bakkan yi dem, maanaam ñi nga gën a sopp, ñi nga gën a sopp jege la, faaw yàgg-yàgg ak teqalikoog dee dana am ci seen diggante. Te loolu ay nattu la yoo xam ne su dikkee doo mën a taxaw mukk ne Yàlla lu ma la def, doo mën a kuj fañ, doo mën a poñe Yàlla, loolu dong ngay def. Waaye léegi nag kon lan la nag, lan mooy kii? Yàlla nee na kon bu boobaa nag natt yooyu yëpp nag ña say am fay gu rafet, ñoo xam ne àjjana lañ cay am rek, mooy ñi nga xam ne dañoo muñ nag, dañoo muñ, ñooñu rek ñoo say am fay gu rafet. Parce que yi Yàlla wax yëpp fii, nattoo leen xiif, nattoo leen lii, nattoo leen lii yëpp, maanaam ay nattu la, dogal la. Waaye muñ dong, ñi muñ, muñkat yi dong ñoo si tonowoo. Am na benn xadis, teewlu ma xadis bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sama jaam su ma ko nattoo jël doomam bu jigéen, maanaam soppeem bu jigéen, boroom xam-xam yi dañ na doom la, am na boo xam ne bët lay wax sax, waaye am na boo xam ne doom lay wax, waaye ñaar yëpp maanaay daanaka waaxidun. Doomam bu jigéen mu daal di muñ, Yàlla day yónni ay malaakaam daal ne dem leen xool sama jaam diw sàngam mi nga xam ne maa jël doomam ju jigéen ji, xoolal ma xol ba ba xam nan la mel. Ñu dikk xool xol ba, bu fekkee ne jaam boobu ba ñu xoolee xol bi dañoo fekk xol bi fees dell ak nangu dogalub Yàlla, daa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wax ko gëm ko. Malaaka yi bu ñu delloo ci Yàlla dañ naan borom bi subhanahu wa taala da leen di laaj ana nan ngeen fekkee sama jaam boobu. Ñu ne leen malaaka yi daan ne Yàlla moom kat fekk nañ ko mu nangu dogal bi ba noppi daan ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ne xool leen kër gu rafet gee ca àjjana, malaaka yi xool ko mu ne leen moo ko moom, parce que li ma ko nattoo da koo muñ te nangu dogal bi. Si waxtaanu Cheikh Abdul Qadir Diak, bu ngeen ko fàttali ko ay fan ci ginnaaw, Cheikh Abdul Qadir Diak daan na waxtaan ci yonente Yàlla nabiyullahi Ayuba. Nabiyullahi Ayuba amoon na 80 doom, ñëpp dee, ñëpp faatu, xaw ma 18, 18, ñëpp dee. Ba mu muñee, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na muñ gi mu muñ ci laa ko fayee. Maanaam ba ko Yàlla di fay, soxna sa màggatoon da ko defaraat xale, moom mu defaat ko xale, soxna say juraat rafetaat, yoraat ak karawam, yoroon yekkam. Kon lan mooy résultat ak añub muñkat? Xéewal yu sax dàkk rek, incha allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Soxna yi di ngeen laaj, ku laaj ab laaj Yàlla na nga fekke déwén, ku laaj benn laaj Yàlla na nga fekke déwén, ku laaj ñaari laaj Yàlla na nga am good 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 education, ku laaj ñetti laaj boo dee jigéen Yàlla na nga am jëkkër, boo dee góor Yàlla na nga am soxna. So nem, how are you? I'm fine. That's a question.
Assalamu alaikum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
What's that matter?
Maa ngi sant Yàlla wér.
I have a question.
Yes.
So if
Are you listening?
Huh?
Are you listening, Bashir? Mamadou Bari from Paris?
I'm asking.
Waaw, maa ngi déglu ko.
Foo jóge Paris, mooy ki nekk Paris wala? Mamadou Bari yaa nekk Paris? Ok, go ahead soxna si, bismillah.
What's that? Man la Maguette.
Non, dafa am Mamadou Bari ba mu mën gis léegi. Bismillah, bismillah.
No, dama ne man la Maguette.
Waaw, bismillah.
Okay, I said, so if your husband goes and get a second wife and you ask for a divorce, is that a bàkkaar or what? Especially if y'all talked about it in the beginning.
Bashir.
I think there needs to be more details about that specific situation because it depends on the details, like what happened, like what made her want to divorce or something like that.
Bashir, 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 doo baal nga dégluwaat question bi.
And what? Waaw. Ah.
Ma ne doo ma baal nga dégluwaat question bu baax, dafa mel ne am na lu la ci raw de.
Dégg naa li wax kay.
Ok.
Dégg naa li wax bu baax kay.
Ok.
Moo tax ma ni daa soxla ay détails daal, maanaam situation boobu foog mu am ay détails yu wér, parce que bu fekkee dañ ko dañ ko waxtaane.
I can't hear you.
Can you hear me now?
Yeah, a little, a little.
Ma ni bu fekkee ñoom dañ ko waxtaane woon daal, te ça dépend nag ci maanaam ban waxtaan la. Bu fekkee maanaam ku góor ki da ko waataloon ni du ko takkal soxna, ginnaaw bi mu takkal ko soxna, ginnaaw bi bu fekkee dafa bëgg a daf ko divorcé, foofu dara ne moom ku jigéen ki du ci am bàkkaar, ku jigéen ki ci am bàkkaar. Waaye ku góor ki tamit, maanaam duñ ko ci topp, maanaam moom dafa waatoon ba noppi mooy waat gi, kon day kafaara, day kafaara. Amaa nag bu fekkee maanaam waatalu ko, maanaam daf ko waxoon ne, daf ko waxoon nii rek, daf ko waxoon. Kon loolu ci ginnaaw bi, bu fekkee ku góor ki dafa mooy loolu noonu mu waxoon, kon ba tey foofu ku jigéen ki maanaam amul raison bu dëgër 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 bu tax nga divorcé ko, amul raison bu dëgër bu tax mu divorcé ko, parce que ci l'islam am na mbir yoo xam ne dañ koy sib, ni ki di waxtaan, ni ki di sartal sa jëkkër ni waroo takk keneen, waroo takk keneen ci sama kaw, maanaam waroo takk ñaareel wala waroo takk ñetteel, loolu nga koy sartante sa jëkkër, loolu dañ koy sib. Moo tax bu xewee, bu fekkee ku jëkkër ki dafa mooy li mu waxoon, daan ñu koy teg du bëri, maanaam répercussions yi ci am du doon répercussions yu am doole, parce que ci cosaan la nga sartante ak moom, loolu dañ ko sib ci boppam. Parce que xaw ma ndax comprendre nga fi ma bëgg a waxee, mais maanaam l'islam buggul ku jigéen ki di naan jëkkëram waroo, di waxtaan ak moom ci loolu, naan ko waroo, bul ma takkal, bul ma takkal, bul ma takkal ñaareel, parce que loolu demee da ngay sartante ak moom naan ko soo ma takkee waroo maa takkal ñaareel. Loolu l'islam da koo sib. Moo tax loolu bu xewee ginnaaw bi ku góor ki mooy loolu noonu, répercussions yi am lu ci ëpp ci ku jigéen ki lay metti, parce que dafa def loo xam ne dañ koo sib, maanaam li mu def noonu waru ko woon def. Bu ko bàyyi woon noonu rek ci lay gën a yomb ci moom, waaye nag def gi mu ko def te mu doon loo xam dañ koo sib, moo tax répercussions yi ci ëpp daanaka bu dee metti ci jigéen ci lay gën a metti. Kon bu fekkee ku jigéen dafa saatante jëkkëram ni ko waroo maa takkal ñaareel, ginnaaw bi ku góor ki bu ko takkalee ñaareel, ku jigéen ki amul raison ci ni ko dama lay divorcer, amul raison, parce que raison, parce que comme ni ma ko waxee ci beginning bi rek, mooy maanaam moom ci cosaan dafa def loo xam ne dañ koo sib. Kon bu boobaa bu fekkee loolu la bëgg a use as a reason, loolu ci l'islam laay wax nag duñ ko accepté, parce que bunoo use raison boo xam ne ci cosaan li nga bëggoon def dañ ko sib ba noppi nga ko utiliser en tant que évidence ci da nga bëgg a divorce sa jëkkër. Bu fekkee nag leneen la loo xam ni bokkut ak loolu, bokkut ak le fait que da ko takkal ñaareel wala lu mel noonu, ni ki maanaam mënumaa yore, mënumaa dëkkal, mënumaa, comme ni ko oustaz waxee sànq, maanaam ñeenti mbir yi nga xam ne ak xam la daf ko war a jox. Bu fekkee mënu koo jox loolu, mu divorcé ko, ok, loolu moom am na ci plein droit, ku jigéen ko am na ci plein droit divorcé ko, parce que mënu koo defal lii, mënu koo defal lii. Waaye am ma dama ni ko bul ma takkal ñaareel, mu takkal ma ñaareel, loolu du raison bu tax ku jigéen divorcé jëkkëram.
Jazakallah xayran, Allah yafta aleyk. Damay imam Shafii doon wax naan ilmi ma'i aynama kunt. Macha Allah, barakallah fiik. Ah, beneen bi rek mooy yi mel noonu dafa am cas yoo xam ne bu amee ci sëy, the best thing is ñu dem seeti imam, mu gindi leen, mooy gën. Loolu moom xam naa yu mel noonu saa bu amee ci sëy, waxtaan ak imam bi, dem laaj ko, comme exemple dem ci Bachir ne ko lii ak lii, mu delloo la ci lislaam. Ndax imam day taxaw ñaari taxawaay: day taxaw en tant que conseil koo xam da lay jox advice, waaye day taxaw koo xam day àtte. Li si ëpp nag, bu dee kaawu sëy, imam da lay jéem a protéger. Bu dee imam bu xereñ, du dikk rek jox la àtte bu fekkee ne day metti ci kenn, mais da leen jéem a wutal maanaam porte de sortie, da ngeen def ba sauver sëy bi, da ngeen ami doom, nangam ak nangam, yéwénal. Bu demee nag ba yegg foo xam ne dañ laa war a jox àtte, te àtte bi lii la nag, Mu kii, ndax sëy dafa doy waar. Bari na koo xam ne lam lay wax, boo xoolee ci lislaam ba cal sa jabar ji doo ngay wax, te bis boo ko waxee yàqu, ndax buñ juboo rek mel na dara mësuta xew. Ndax nit woona ma ne ma jëkkër ji dane ko jabar ji dafa, maanaam dafa war a am beneen jëkkër daal, fase boppam dem beneen jëkkër, am beneen jëkkër. Waaw, ma sukkandiku wax ci expérience boo xam ne mas naa ko am, koo xam ne dafa amoon jëkkër, ñu xëy xëy papa ji tasal ko boppam, may ko keneen, mu doog koo tas. Ma ne ma nettali ko lool, ne ko lool dama mas naa koo gis, waaye nag kantaan waccal ak yooyu du ma ci yegg. Waaye daal bu demee ba nga xam ne yegg na foo xam ne moom dañ koo maye te mënu koo ñàkk sëyal, bu boobaa moom loolu rek fa sës nga jéggal ko. Waaye damaa jékki-jékki rek gis ñu tàmbalee statut ay photo yu baax, macha Allah. Kii mu ne what if the husband married your best friend? Ayow Bachir, Bachir,
It doesn't matter as long as that best friend is not your sister.
Bachir,
It doesn't matter when we're talking about Islam.
Sëñ Bachir,
Bachir, waxaatal ma dégg.
If that second wife is not your sister, because in Islam it's haram to marry two sisters. That's the only thing that is haram. Not the only thing that is haram, but when it comes to, having multiple wives, you should not have multiple wives that are siblings. So if your best friend is not your sister, then whoever she might be, it doesn't matter. And also, if she is not, for example, your aunt or something like that, then it doesn't matter.
Loolu sax daa war a tax ngeen gën a nekk ay xarit bu fekkee ne dëgg la woon ci yéen.
Sëñ Bachir, am naa beneen question. Léegi a soxna soo xamante ni dafay claim ne moom jullit la, jullit la ba pare day topp islam. Est-ce que moom mu taxaw di bañ affaire wujje ne borom këram su ko takkaree beneen wujju dafay tas wala loolu, est-ce que loolu bokkul si munaaf like si hypocrite?
Waaw, loolu ko moom daa yéeme lool, parce que xëy na tamit am na ñoo xam ne ci seen kii la bokk daal, maanaam ci xam nga laa ko mën a waxee, seen njariñ wala seen éducation, maanaam loolu lañ lay gëmloo, loolu mbir yooyu leen gëmloo. Waaye bu dee nit ki moom day topp, daf ni jullit la ba noppi nee na lislaam la, lislaam mooy diine, lislaam lay topp ko, maanaam warta bañ loo xam ne lislaam, loo xam ne Yàlla moo ko daganal daal. Maanaam Yàlla ni lii daganal naa ko, yow nga ñëw bañ ko. Maanaam jëmmi jealousy, maanaam bi nga xam ni mën nañ koo am ci seen biir, loolu maanaam Yàlla xam na ko. Loolu tamit ñun dàq ñu ko tamit, néewuñu jigéen du am jealousy ci bu fekkee dafa am co-wives wala dara, mais jealousy boobu noonu warta àgg foo xam ne yow da ngay kii di ngay, maanaam warta àgg foo xam ne day yàq sa ngëm, day yàq sa ngëm Yàlla, day yàq sa ngëm Yàlla. Ba noppi jealousy tamit warta tax nit ki maanaam jiital maanaam mbir boppam rek ba noppi bàyyi li nga xam ne Yàlla, maanaam Yàlla loolu la ko rëddal daal, maanaam yoon bi ko Yàlla rëddal, bu bëgg a jël maanaam raison boobu noonu jiital ko ba noppi bàyyi li nga xam ne loolu la ko Yàlla rëddal. Maanaam jigéen bu fekkee daf ni jullit la, bu fekkee daf ni jullit la ba noppi Yàlla daganal loolu, ba noppi tamit jëkkëram choose ni moom loolu lay def, kon foofu tamit liñ doon wax dafiy dugg, maanaam muñ, da ngay muñ, parce que loolu mën naa am ab nattu la boo xam ne moom la Yàlla teg.
Ndaxte boo xoolee dëgg-dëgg am na natt yu gën a garaaw jealousy, maanaam am jealousy rek, maanaam comme sa jëkkër takkal la wujju rek, maanaam nga xaw cee mer, maanaam jëmee mer boobu xëy na nattu la, jealousy boobu ngay am xëy na nattu la bu la Yàlla teg. Néew ñu tamit waroo koo am parce que dëgg la, loolu Yàllaa ko def ci xol. Jealousy des fois day am, maanaam fiir day am, loolu Yàllaa koy def ci xol nit ñi, loolu day am, loolu lu réel la. Waaye xëy na tamit nattu la boo xam ne Yàlla da ci xool yow fan la sa ngëm dëgg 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 toll, da ci xool fan la sa ngëm dëgg dëgg toll. Ba noppi am na ay natt yoo xam ne natt Yàlla yoo xam ne moo gën a metti sax jealousy wala fiir.
Di bokk na ci di ñaan Yàlla, Yàlla may la xolub muñ ak xolub nangu dogal. Loolu dañ koy ñaan it aussi, dañ koy ñaan te dañ cay liggéey. Ndax dafa am yoo xam ne maanaam day nuru ak mat waaye matadi la. Donte jigéen nag moom kenn du ko sikkal ci dafa fiir, loolu du sikki jigéen. Waaye ëppal ca nag, ëppal ca moom mooy sikk. Bu ngeen fàttali ko, defe naa ne imaam Xaadim Buso mas naa wax ci loolu ci daara yi soppe Cheikh Xaadim ji, benn waxtaan buñ sa doon wax ci xeeti fiiraange yi ak jigéen fi mu war a yem ci fiir. Fiir nag ba mu jaral la def lu ñaaw wala ñàkk sëb sëy wala yu mel noonu, loolu moom ak ndofte la. Te am na fiir, mais exemple bu dee baatu wolof bi damay faral di wax ne fiir bi gën rek mooy misaal sa doom ji jigéen ji nga fiire ko bàkkaar, fiir ba du def, fiire ko pour mu def bàkkaar, maanaam bu muy génn di hang out, xoolal fu muy dem toppatoo ko, bu fiire nga ko mooy Yàlla. Am nga droit sa jabar ji nga fiire ko, maanaam góor ñi fiire ko mooy Yàlla, sa jëkkër ji tamit mën nga koo fiire mooy Yàlla, waaye bu ko fiiree topp ndigalal Yàlla, bu ko fiiree topp ndigalal Yàlla. Misaal rawatina bu fekkee ne ndax loolu day am lu may wax ni réalité, te ni Yàlla defee jigéen, ni Yàlla ok ni Yàlla defee jigéen mu mën a fiir, ndeysaan ba ndeysaan da koy ëpp doole, dana ko defee góor it. Léeg-léeg mu gis koo xam ne daf koy bëgg ba daanaka day toll foo xam ne yow soxnaam sax si mu xas yor, bu fekkee ne mooy Yàlla gënul la, ndax am na jigéen ñoo xam seen fiiraange fa mu toll mu dem mooy Yàlla moo leen gënal ñu bu mu boole leen yor. Bu fekkee ne xam nga mooy Yàlla lam lay jural ak la muy jural doomu aadama, kon bu boobaa danga koy wottee ak jaamu Yàlla, mu jaral la sax nga jàppale ko, supporté ko, mu boole leen yor. Am na jigéen ju ma xam joo xam ne ba mu xamee ne sëriñam bii mi ngi nëbbatu di duxaan as ndaw, ngeen baal ma ci wax bi, dane ko xam naa li ngay dox lépp, duma la si yedd nag, waaye li ma lay yeddee mooy def di nëbbatu bi, te nag duma tàkk sa kaw, duma la wax dara, waaye dama lay tegal saart. Mu ne ko lan mooy saart bi? Mu ne nga takk ko, nga boole ñu yor ci siraatal mustaqim, boole ñu yor siraatal mustaqim. Waaye nag kantaa nag di fa dem di nëbbatu, di sama der di yàqu, ngay def lu bon, kooku moom duma ko man moom. Waaw, ndax mënuma la koo tere soo ko bëggee, xaw ma fu mu la toll, ndax duma nangu mukk ngay mooy Yàlla, te it damaa ñaan Yàlla ëllëg man nag yow ñu ànd dugg àjjana, te bu ma la seetaanee nga mooy Yàlla, bu la Yàlla attee ëllëg da ngay dugg safara, bu Yàlla mën na maa atte, kon faaw mu am loo xam ne dañuy séparer, kon ndax bëgguma dugg safara, bëgguma nga dugg safara, ñun ñaar dañoo war a dugg àjjana, te boo moyee Yàlla faaw Yàlla teqale ñu, kon mën ngaa dugg safara ma dugg àjjana, kon nag takk ko mu ñëw. Ko kooku fi mu xoolee is so wise, dégg nga, fo dafa mais is high level. Kooku fa mu xoolee jigéen ñu bari mënuñu ko. Moo tax xel mu rafet baax na, dal baax na, tey baax na, ndax même bu fekkee ne yow sa jëkkër yaa ko waxoon ne ko maanaam dooma takkal kii, donte sëñ Bachir kii am na nu mu tonte loo xam xëy na mën na laa confuse après, waaye bu fekkee ne sart loon mu nangu ko, waaye du sart boo xam ne nag moom même bu ko defee it da nga koo war a jëfandikoo yow. Waaw, donte nag am nga droit bu fekkee ne moom moo la ko nangu loon, am nga droit nag moom, am nga droit nag ndax sart la woon. Waaye nag nañ fàttaliku ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon